Ci mu ne li ngay taalif neex na lool, macha Allah, waaye dama bëgg nga tekkil ma seen bayitu sëriñ bi: it laa lahu mislun wala zamaanu wala lahu jinsun wala makaanu. Subhanallah, astaghfirullah. Saa ay juum nga de, juum nga lool sax. Naa la tontu sa laaj bi, waaye dama bëgg a def benn commentaire bu ndaw. Balaa boobu nag, dama lay rassurer que ne dinaa la tontu. Léegi taxawal, bul dem, seetaan vidéo bi ba mu jeex. Li ma lay dalale sa xel que ne dinaa la tontu mooy dangaa juum ci sa laaj bi, ndax boo nee it laa lahu mislun wala zamaanu, wala lahu moo war a ñëwaat, jinsun wala makaan. Ndax boo nee wala lahu jinsun rek, subhanallah, tabbal nga Yàlla loo xamante ni amu ko. Ndax bayit wi Sëriñ Tuubaa daf ci tënk ñeenti melokaan yoo xamante ni sori na Yàlla. Yow nga jël benn bi muy jins, muy xeet, tabbal ko ko. Ndax boo nee wala lahu jinsun rek, nee nga Yàlla am na xeet, Yàlla xeet ñeel na ko. Déedéet, wala lahu nga waroon a indi, ndax danga ne laa lahu mislun, laa googu dàq na ko. Nga ne laa zamaanu, normal na. Kon dangaa war a ñëwaat fii ne laa lahu jinsun laa makaan. Kon loolu laay dalal sa xel ci ne naa la tontu. Léegi li ma bëgg a commentaire mooy dama xamul lu waral laaj bi. Dama ko xamul, damay laaj rek, ndax man sama compte TikTok bii nii defuma fi ay laaj ak ay tontu, ndax loolu ñoom ga bëriwuma xam-xam boobu, awuma xam-xam boobu moo tax. Dama xamul nag, bu fekkee danga ma laaj ngir bëgg a xam te fekk xamoo woon, di nga xam incha Allah. Ñaareel ba mooy bu fekkee danga ma laaj ngir xam nga ba noppi, waaye da nga bëgg ñi ci des xam, te boobu am na solo. Ñoom daañu xam te yow sa xam-xam dina yokk incha Allah. Alaa kulli haal, bu fekkee ñetteel mooy danga ma laaj ngir peese, ngir natt sama xam-xam, ngir di gëstu ba xam bàyyi mii kat ak waxam ju bari ji xam na wala xamut, bu fekkee du moo tax ngay laaj, di nga xam. Sant Yàlla ba li ma laaj nii nag xam naa ko. Waaye bu fekkoon mu nekk loo xamante ni xaw ma ko, du ma def vidéo de, mais naa cliquer ci sa commentaire bi ne la kat Fall, li nga ma laaj nii xaw ma ko. Waaw, ndax man mënu maa xam lépp, Yàlla rek moo mën a peeg lépp. Amul kenn ku Yàlla bind ku mën a xam lépp, ci li ma yaakaar boobu. Léegi ma ñëw ci tontu bi. Tontu bi nag mën naa mu indi tuuti polémique ci sama mbokki murid yi, ndax ñu ci bëri dañoo xiir lool ci Sëñ Tuubaa, dem ba di ko denale ak Yàlla, naan Yàlla la. Subhanallah, maa ngi tuub loolu. Waaye bëri yi su ma ko tekkee, ñoom danañu mën a xam ne Sëñ Tuubaa du Yàlla, Yàlla Yàlla la, Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa la. Bëri yi Sëñ Tuubaa moo ko bind, ma nga nekk ca téere bu ñuy wax Mawaahibul Xuddoos. Téere bu daf ci xamle melokaanu Yàlla yi lu baree bare sax. Léegi bayit bi nag mu tënk ci ñeenti melokaan yoo xamante ni sori na Yàlla, te ñeenti melokaan yooyu nag nekk na ci Sëñ Tuubaa, nekk ci man, nekk ci yow, nekk ci keneen ak keneen. Kon xam nga kon Sëñ Tuubaa du maanaam mënut a nekk Yàlla. Léegi mu ne it laa lahu mislun wala zamaanu wala lahu jinsun wala makaanu. Comme ni ma ko waxee léegi, da ngaa yàq loolu, wala hoo du noonu, wala lahu jinsun wala makaanu. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla amul kem. It laa lahu mislun, maanaam kem ñeelu ko. Maanaam Sëñ Tuubaa nee na Yàlla amul niroowaale ci jëmmam, ci zaat, ci wasf, ci afaal. Yàlla amul kem, amul niroowaale ci jëmmam, ci jëfam, ci melokaanam. Waaw, Yàlla amul niroowaale ci jëfam, ci jëmmam, ci melokaanam. Léegi nag ma indi Sëñ Tuubaa teg. Sëñ Tuubaa am na ñenn ñu koy nirooleeg Cheikh Abdourahmane ci zaahir, moo xam ci tuutiwaayam wala ci tolluwaayam wala boog ci dund, ci ak dundam tasawuf, comme yooyu noonu am na ci niroowaale, wala boog am na ñenn ci ñu koy niroole. Léeg-léeg nga gis benn photom ñu teg ko, jël beneen photo, moo xam photo kenn ci ay doomam, daal koy teg, daal ne ah, xëy na dañoo niroo nangam ak nangam. Yow mi am na kuñ lay nirooleel, man mi am na kuñ may nirooleel, keneen ak keneen noonu. Waaye Yàlla amul loolu. Yàlla amul lenn loo ko mën a nirooleel ci jëmmam, jëfam, ci melokaanam. Damay tënk rek ndax vidéo bi damay bañ mu gudd, waaye li nga laaj nii sax dafa bari. Benn bayit nga laaj, bayit bi maanaam mën nañ cee def ay waxtaan waxtaan. Ñoom boroom xam-xam yi laa wax, ñoom buñ jëlee mislun gi rek mën nañ cee def waxtaan bu bari. Keneen bu jëlee zaman mën nañ cee def waxtaan bu bari, waaye damay tënk. Léegi kon loolu mooy Sëñ Tuubaa, loolu mooy Yàlla amul kem. It laa lahu mislun wala zamaanu. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla amul jamono, du ci yàgg ne jamono, Yàlla amul jamono.
Boo nee nag Yàlla amul jamono, sama mbokk yi xaw a gàtt dégg-dégg dañ ne mën nañ koo bañ a dégg. Waaye Yàlla amul jamono, maanaam par exemple ñu ngi ci 2025 léegi, xalifa général des mourides jóg daal def déclaration, xalifa Tijaan, xalifa ka ci des daal ne: "Ah, gaaw leen gaaw ñaan li ngeen di ñaan sama borom, ndax bu 2025 bi jeexee Yàlla dootu am." Kon Yàlla amul jamono ju muy nekk ak ju muy ñàkk. Yàlla chaque jour mi ngi fi. Yàlla ba dara doonul dara, moom moo di dara. Ba muy sàkk dara wala ba muy sàkk dara jii di àdduna ba léegi, moom fekk na mu doon dara. Bi mu ñuy sàkk ñun doomu aadama yi, ñun ñuy nekk dara. Ba muy sàkk mbindaafon yi, fekk na mu doon dara. Bi mu ñu indi fii nii ci àdduna bi, fekk na mu doon dara. Kon Yàlla amul benn jamono ju muy ñàkk ak ju muy ñàkk na ak ju muy ñàkk ñàkk. Ba dara doonul dara, moom moo di dara. Bi fi dara nekkee moo di dara, te dina fi jëlee dara ji yépp yóbbu ba pare des di doon dara. Kon loolu mooy wala zaman, Yàlla amul jamono ju muy ñàkk ak ju muy ñàkk am. Nekkul ne 93 Yàlla nekku fi woon, Yàlla fi woon. 2025 Yàllaa ngi fi, 2040 nangam Yàlla dafay nekk. Kon loolu mooy Yàlla amul jamono. Ana Sëñ Tuuba 1915 mi ngi fi woon. Boo ko làmboon Njaareem daj ko, boo ko làmboon Tuuba daj ko, boo ko làmboon feneen ak feneen daj ko. Jamono ji ana Sëñ Tuuba? Kon Sëñ Tuuba am na jamono te Yàlla amul jamono. Mu des bi nga yàq nii muy wala lahu jinsun, mu ne Yàlla amul xeet. Sëñ Tuubaa mooy wax de, man waxuma de. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla amul xeet, maanaam Yàlla du tëgg, du séeréer, du tukkuloor, du maninke, du sarxole, bokk ci benn xeet. Ana Sëñ Tuubaa? Ala kulli haal di nga ko boole ci benn xeet ak lu mën di demee, di nga ko boole ci benn xeet. Di nga ne Sëñ Tuubaa tukkuloor la, mbaa nga ne pël la, mbaa nga ne soose la, mbaa nga ne leneen la. Imagine toi bu Yàlla sama borom nekkoon séeréer, bu Yàlla nekkoon séeréer, est-ce que nguuru sëñ Jomaay Fay mii ak Sonko kon du gaaw a daanu de? Imagine toi bu fekkoon Yàlla dafa nekk séeréer, sama mbokk moomu Cheikh Faye, xam moom séeréer la, ay ñoom soxna Mbène Ngom, soxna Mbène Saliou, ay ñoom Fatou, ay ñoom Biram Diouf ma ja paalam, gars yooyu noonu, séeréer yooyu. Kon ñoom maanaam séeréer yooyu ñoom dañuy puukarewu ci sunu kaw, ñu ngi nekkul ay séeréer parce que Yàlla séeréer la. Kon Yàlla bokkul ci benn xeet, wala la woo jinsun, Yàlla amul xeet wu muy bokk. Comprendre? Léegi nag mu des wala makaan bi nga xamante ni maanaam moo ci gën a xorom, mu Yàlla amul place. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla amul place, Yàlla amul barab, Yàlla amul makkaan, amul fenn fu mu nekk. Lu tax xajul fenn? Jamono jii nii boo doon làmb barabu Sëñ Tuubaa, dig ne fii lañ ko denc. Jamono ya muy dund, bu la neexee nga ne ah, Tuubaa kat barabam la woon, Jaareem barabam la woon, Xuru Mbàkke wala nangam ak nangam, comme dëkk yi mu sanc ay makkaanam lañu woon. Sëñ Tuubaa am na makkaan, Yàlla amul makkaan. Am na sax benn bayit woo xamante ni moo jiitu bayit yi nga fi laaj, ci la ko gën a leerale. Waaw, Sëñ Tuubaa dafa wax ne walaysa min shay'in wala fihi wala fi taxtihi wala alayhi musjala. Dégg nga loolu? Xool bayit boobu noonu, foofu la gën a leerale maanaam jëm Yàlla ji. Sëñ Tuubaa ne Yàlla walaysa min shay'in, Yàlla bàyyikoowul ci dara, maanaam Yàlla bàyyikoowul ci benn matière. Comme ni nga mën a waxee ne doomu aadama ñu ngi ko bind ci min salsalin min xama'in masnun, nga mën a wax ne doomu aadama yaa ngi ko suñu borom ñu ngi ko bind ci ban ak suuf. Nga mën a wax ne seytaane Yàlla mi ngi ko bind ci sawara min naar. Nga mën a wax ne malaaka yi, Sëñ Tuubaa naan malaaka yi Yàlla mi ngi leen bind ci min nuuri rabbihimul baaqi, ñu ngi bàyyi ko ci leeru suñu borom. Suñu borom moo jël ci leeram bind ci malaayika, tax duñ mën a mooy Yàlla, duñ lekk, duñ naan, duñ dem wanag, duñ tuur ndox. Léegi nag Sëñ Tuubaa nee na Yàlla walaysa min shay'in, Yàlla bokkul ci benn matière. Comprendre? Waaye li mu ci rek moo gën a doy waar, mu ne wala fii, comme que Yàlla nekkul ci benn matière, Yàlla nekkul fenn wala fii. Boo doon xool diggante asamaan ak suuf, doo ci gis Yàlla, wala boog Yàlla nekkul foofu, nekku fi, nekku fi, wala fii, nekkul ci dara. Yemul foofu de. Walaysa min shay'in wala fii wala fii taxtihi. Mu ne wala fii taxtihi, mu ne Yàlla nekkul ci suufu dara, nekkul ci ronu dara. Ponkal mu toll ni Yàlla muy nekk ci suufu dara. Kon xanaa nga mën a wax ne kon li ko tiim moo ko féete kaw, te Yàlla dara féetewu ko kaw. Léegi nag kon xanaa kon nga ne ah, kon Yàlla xëy na kon mu ngi ci kaw dara. Mu ne wala alayhi musjala, Yàlla nekkul ci kaw dara. Kilifa gu toll ni Yàlla di nekk ci kaw dara, xanaa kon ci lim taxaw loolu moo koy ëpp doole, te Yàlla kenn ëpp ko doole. Yàlla kan moo mën, lan moo mën a am doole yi taawu Yàlla? Moo tax Sëñ Tuubaa ne walaysa min shay'in wala fii wala fii taxtihi wala alayhi musjala. Yàlla bàyyi ko ci benn matière. Yàlla nekkul ci dara, nekkul ci suufu dara, nekkul ci kaw dara, ak ci lu mu mën di doon. Da nga wax bi léegi nag Sëñ Tuubaa moom mën nga koo làmb naan ne ah, fii kat lañ ko denc ci bi mu dundut, ba muy dund nga ne moo dëkke woon fii, moo sañcoon fii. Waaye Yàlla amul loolu, Yàlla amul makkaan, Yàlla xajul fenn, waaye lépp a xaj fi Yàlla, lépp a ngi fi Yàlla, waaye Yàlla amul place, xajul fenn. Kon ñii wax naan Sëñ Tuubaa Yàlla la, subhanallah, bis bu dellusiwaatoon jamono dina mere ñu baree bare. Sëñ Tuubaa du Yàlla, bindul mbindeef, bindul boppam, moomul mbindeef, moomul boppam. Yàlla mooy Yàlla, moo sàkk Sëñ Tuubaa, moo ko moom, point. Teewul nag moom la ñu bëgg, ndax Yàlla moom la ñu booleel ala kulli haal. Waaye moom lii ay waxam la. Kon mbooleem kuy wax loolu tuub ko. Am na sax ñoo xamante ni maanaam xëy na yegguñ ci am fitu wax ko, waaye fas nañ ko ci seen xol. Mu mel ni moom xam moom dafa am xikam moom Sëñ Tuubaa. Wax na ci bayit wi ci biir téere bi aw bayit woo xamante ni day mel ni kuy wax ne ñi nga xamante ni gëm nañu wax ji, jàppoo ci seen xol wala ci seen xel, dafa mel ni bayit wi ñoo ko moom. Ndax bi muy lim di lim di lim ba ci yàgg ne na sax léegi mu gudd ak mu gàtt sax mooy fa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad. Dégg nga li mu wax? Mu ne fa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad. Mu ne sax léegi sax mu gudd ak muy gàtt mooy lépp loo xamante ni dina toq, dina wadd ci am xel, maanaam lépp loo xamante ni nit ki dina ko xalaat cim xelam naan Yàlla nii la war a mel, est-ce que du Yàlla dafa war a njool, non Yàlla dafa war a gàtt, Yàlla dafa war a am yaram nangam. Xalaat yooyu ngay xalaat ak lu xalaat yi bari bari, Sëñ Tuubaa nee na loolee ngay xalaat naan Yàlla nii la war a mel, naa la war a mel, Yàlla wuute na ak loola. Bu fekkoon maanaam Sénégal ñaata millions la, presque 18 millions, àdduna bépp, bu fekkoon àdduna bépp dañoo nekk 20 milliards, kenn ku ci nekk di xalaat ni Yàlla war a mel, te say xalaat wuute ak li xalaat yooyu di bari. Sëñ Tuubaa nee na xalaat yu yëpp ak lu ñuy bari bari, xalaat yu yëpp ak lu ñuy bari bari, Yàlla wuute naag xalaat yooyu yëpp. Fa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad. Lépp loo xamante ni dina toq ci xelum doomu aadama mi di xalaat nan Yàlla nii la war a mel mbaa naa la war a mel, Sëñ Tuubaa naan Yàlla wuute naag sa xalaat yooyu, ndax Yàlla mi suñu boroom kenn rekk la. Kon mu mel ni wax jooju day dugg ci ñi nga xamante ni xëy na gëm nañu Sëñ Tuubaa Yàlla la, subhanallah, waaye ñemewuñ, amuñ fitu wax ko. Mu mel ni bayit woowu day dem ci ñoom, ndax moom dafa am xikam, ndax ay waxam chaque jour rek day ànd ak jamono ndeysaan. Wax na beneen bayit sax ba ne ginnaaw bu loolu yëpp amee, ndax am na ñu am fitu wax te ñu ngi koy wax te kenn waxu leen dara, am ñu ko gëm waaye amuñu fitu wax ko, te loolu yëpp nag daanaka nekk ay xëy na mën naa nekk xalaat seytaane affaire yooyu noonu. Mu indi beneen bayit ñaanal ñu, mu ne nag ah fa najj naa moom mi ñuy jiiñ Yàlla, subhanallah, moom moo tàllal loxo Yàlla ne ko fa najj naa yaa xaaliqa seytaani min kaydihi wa salabil imaani. Mu ne Yàlla, yow mi nga xam ne yow yaa bind seytaane, Yàlla nag ñu musal ci ay pexeem, ndax xeet yi nii yëpp daanaka pexe seytaane rek la, mooy def sa xel mi naan diw nangam, diw nangam. Moo tax mu ne fa najjinaa yaa xaaliqa seytaani min kaydihi wa salabil imaani. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa bind seytaane, maa ngi lay ñaan nga musal nu ci ay pexeem. Ak it wa salabil imaani mooy ngëm gu rekkiku, ndax xalaat yi ni ngay xalaat ci li ma fi wax nii yëpp, mbaa nga koy tudd di ko wax sax te ëpp na, Loolu mën naa dem ba tax yow dootoo mën a gëmati Yàlla. Moo tax mu ne mu ñaanal ñu ci pexe seytaane ak it ngëm gu rékki ko, ndax pexe seytaane mën naa dem ba waral rékki ngëm, gëm ba gëm ba gëmatoo, waaw, weddi carrément. Te loolu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon wax yii nii da koy mën na koo waral, kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye mu indi beneen bay bu am solo, mu ne wa agrina bi fi'li ma tardaahu, waaye nag wa kuffana an kulli ma taabaahu. Mu ne yow Yàlla sunu borom, wa agrina, Yàlla na nga nu xiirtal, Yàlla na ñu sawarloo, bi fi'li ma, ci jëf loo xamante ni tardaahu, bëgg nga ko, sopp nga ko, gërëm nga ko. Waaye wa kuffana an kulli ma taabaahu, Yàlla nag ñu fegal, Yàlla nag ñu tayalloo ci lépp loo xamante ni buggoo ko, sib nga ko, gërëmoo ko. Kon sa laaj bi yokkal naa la ci loolu yépp. Balaa may dem nag, maa ngi ñaan ngeen ñaanal Baye Talla Seck, ndax laaj bii ma fi kii laaj, moom moo ma ko jàngal, téere bi ñuy wax Mawahibul Quddus. Baye Talla Seck nekkoon fële ca Mbusoobe, nekkoon ku laabiroon lool ci xam-xamam, wallaahi, ndax moom moo la daan soññu, moom moo lay jàngal ba noppi, fayu ma ko dërëm, ba pare moom moo lay soññu ci njàng mi. Buñ ma laajoon maanaam juróomi boroom xam-xam yi gën a tabe ci seen xam-xam, ñoom ñaar dina bokk ci ñi may yóbbu, muy Baye Talla Seck ak ku ñuy wax Sëñ As Kebe. Sëñ As Kebe moom mi ngi dund, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal trop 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 sax. Waaye Baye Talla, téere bii moom ko jàngal, muy Mawahibul Quddus. Sëñ As am na téere yu bari yoo xamante ni ndeysaan moom ko jàngal, Yàlla na fi yàgg loolu te wér, ndax moom beneen jëmm la, moom dalay jàngal ba pare moom tamit sawar ci lool, di la ci soññ. Léeg-léeg ma yeewu fajar dem di jàngi, comme bu jullee ba pare fajar day dallu. Léegi su ma ñëwee jàng si fekk ko muy dallu, mu nekk ci néeg bi, damay ñëw rek toog ci perron bi toog. Léeg-léeg mën naa toog ba mu xaw a yàgg torop, mu daal di génn. Bu génnee gis ma, moom Sëñ As Kebe, naan ma la: "Waaye sëñ bi, yow mbaa yàggoo fi?" Ma ne ko: "Déedéet, yàgguma fi loolu de." Mun ma: "Soo ëllëgee boo ñëwetee fekk may nelaw mbaa nga fekk may dallu, fëgg ma wala nga yee ma." Moom Sëñ As. Kon kii def loolu ku laabir la lool ci xam-xamam. Li ma xam akas néew lu ci bëri ci moom laa ko xamee. Waaye téere bii kii dama ci laaj bayit yi moom, Baye Talla Seck fële ca Mbusoobe, moom moo ma ko jàngal, muy téere bi di Mawahibul Quddus. Baye Talla, Yàlla na ko Yàlla àtte ci yërmandeem te jéggal ko te fay ko ay jëfam ci barkeb Sëriñ Saliou. Sëñ As Kebe moom tamit Yàlla na fi yàgg lool te wér, ndax ñoom ñaar ñu yéwén lañ ci seenu xam-xam, macha Allah. Kon yow jëwrin, yow mi doon laaj-laaj bi, ah, mi ngi noonu, loolu rek laa ci xam ci lu ma la ci mën a tontu. Waaye nag mënoon naa gën a yaatu li, damay bañ mu gudd, gudd na sax ba pare. Waaye bayit wi nga fi laaj tam composé ñeenti melokaan yi nga xamante ni amul fa Yàlla. Benn melokaan rek boo ko ci jëloon jox ko Sëñ As mbaa beneen boroom xam-xam, mën na cee développé lu bare bare ba mu gën a yaatu, mën na koo taawil ba mu gën a yaatu. Man nag xanaa xam-xam bi moo xaw a néew. Kon li laa muñ daal ci lu ma lay tontu. Wasalaamu ala man ittaba al huda. Bu léegi nag boo may laajati question nag, dee ko kii, maanaam dee ma tàggu ba pare. Compte bi du pour loolu. Jaajëf, tawfeex.